Amati mbégte ak kontaante bu baax a baax a baax jàkkaarloog yéen fii ci Sénégal Buzz 221. Mbokk yi, duñ koy defee ak yéen rek saa su ne di dalal ay ndaanaan, waaye tey ma seetee si ndaanaan loo xamante ne rek ni ma koy waxee, sénégalais doot ñu leen ko présenté ndax it taxawaay bi nga xamante ne moom la am ci réew mi. Saa su ne rek ñu am mbégte bu baax a baax a baax di jàkkaarloog moom. Tey nag ma seet si ko muy sama maman, maman Selbé Ndom. Fekk ko nag tey mu jongama lool, yor raisin am di siroté. Ah maman, maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax, di la kontaan, di la dalal ak jàmm.
Waaw, di wax aouzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Sant Yàlla rek, sant Yàlla bi may sant Yàlla, xam naa fu mu commencé waaye xaw ma fu mu yem. Ah, jujuli ki sang-sang yi, dessin bee neex nag. Sant Sëriñ Touba. Ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi te ànd ak wér. Ziare sëñ Moustapha Sy. Ah, di nuyu maam Ale El Hadj. Kullu kuy seetaan Sénégal Buzz 221. Ah, Sidi nag Yàlla dafa def Amadou sama doom la. Congaan sama goro la. Waaye maam Ale sama doom la ak El Hadj.
Dëgg la.
Lu ma neex laay def ci yéen. Ah, ngeen bëgg ma nag.
Wallaay dëgg la.
Voilà, di nuyu waa àddina bi yëpp.
Macha Allah, mi kàddu nuyoo yu am solo, waaye comme ni ma ko waxee rek maman, saa su ne réew mi di xaar ci li nga xamante ne mooy say kàddu ci lépp loo xamante ne rek xew-xew la ci réew mi, mu di actualité. Jamono ji sénégalais yëpp toog di xaar li nga xamante ni moo di match suba bi ci ñu diggante ak ki nga xamante ne moo di Qatar. Waaye lu bëri ci Sénégal li ñu koy faral di waxee rek, dañuy dégg lu ne, waaye dañuy xaar ki nga xamante ne moo di maman Selbé yëkkati li nga xamante ne moo di ay kàddu. Maman, match Sénégal Qatar suba bi, yan kàddu ngay wax sénégalais ngir dalal seen xel wala ngir nga wax leen loo xamante ne dañuy toog bañ a seetaan match bi? Yan kàddu nga leen wax ci match suba bi?
Ah, nañ seetaan match kay.
Waaw.
Xam nga démb ba tey, surtout tey, nit ñaa ngi may woo rek: "Mère, yow la ñu gëm." Am na koo xam ne militaire la. Na ma: "Mère, maa bëgg nga seetal ma ñaanal Sénégal." Léegi rek gis nga live bi ma dugg. Maanaam mbirum Sénégal la ñuy waxtaane. Képp ku Sénégal ñor rek, instant bii, sa xel day dem ci Sénégal. Li may njëkk a wax pour match bu njëkk bii, bëgguma gis benn sëriñ bu gaafal kenn. Bu kenn gaafal kenn, Yàlla bañ. Te am na droit bañ, Yàlla am na droit bañ, ndax moo moom réew mi, moo moom Sénégal, moo moom joueur yooyu yëpp, moo moom àddunaam. Man dama doon toog xaar. Heureusement am na kilifa bu mag, ab maire. Kilifa bu mag ba génne woon nen ya.
Waaw.
Woona ma: "Selbé, ñaata bii la ñuy dugal?" Dama mel ni muuma. Billahi wallahi wa tallahi, mënumaa wax ndax xawma ko.
Dëgg la.
Ñaata la ñuy dugal? Waxal match suba bi. Billahi wallahi wa tallahi, su ma ko waxee ne ko un bi la ñuy dugal wala dara, Yàlla maam dara Seydina Mohamed. Biñ defee premier mi-temps ba pare, laa am fu ma dugg fu may ñaane Yàlla. Man keroog pression bi ma am sax mosuma ko am ci match.
Ci match bi passé.
Est-ce que du ma bàyyi match yi comme nu ma bàyyee làmb yi?
Déet waay.
Mais sama deret daf may ñuluk. Keroog daa am fenn fu ma dugg ci sama kër. Foofu lay ñaane Yàlla. Yenn saa yi foofu lay fanaan. Foo ma fekk dama fay taaj ndox. Billahi wallahi wa taala.
Dëgg la.
Deuxième mi-temps bi mu commencé, damaa dugg foofu ne: "Yàlla may ñu ndam." Billahi wallahi wa taala, su ma ko waatee rek, xam leen ne mel na ni tiim naa kaamil alquran. Ne: "Yàlla may ñu ndam." Xoolal sama fii raf bët bii raf jooy. Barakati laa ilaha illallah. Ma ne: "Yàlla bul ma def nii." Amaatuma réponse. Ma ne musiba am na. Tekki sama brassard bi ma takkoon ci loxo.
Waaw.
Ni ko futtet sànni ko ca ndox ma. Génn dem tëdd ci lal ba. Éponge bi ma lal noonu, jël kii ngegenaay dëpp sama kanam. Depuis gi ab bii dugg, ñee dugal bii. Ba kooku ci fi mu sukkee di def nii.
Waaw.
Ma ne: "Yaa rabbi." Billahi. Ma toogaat. Yàggul. Xam nga ñaari bii dafa jege woo.
Waaw, dafa jege
ñu waraat beneen bii. Sant naa Yàlla. Ndax su ma waxoon ne Sénégal mooy dugal nangam, gis naa ay sëriñ ñuy wax naan Sénégal mooy dóor dëkk booba.
Waaw.
Waaye Yàlla dimbale na ma, kenn nag woowu ma ne ma: "Meer, lu tax nga wax nangam?"
Tax nga wax nangam.
Ndax waxuma ko. Parce que gisuma ko. Ah, man nag su ma sañoon Sénégal da jël coupe. Xam ngeen ma bu baax a baax, sama bëgg sama réew.
Ñu bëri dañ naan patriote, man romb naa patriote.
Dëgg la.
Tey moom kaala laa xewal.
Waaw.
Kaala laa xewal. Am na vidéo yu ma dugal, def sama kaala.
Def sa kaala.
Waaw.
Mais comme ni nga ko gisee ci match bi nga xamante ne moo weesu, suba ñu dëgmal encore beneen match, muy suñu deuxième match, Sénégalais yëpp jël seen yaakaar teg ko ci match bi. Match bi lan nga ciy wax Sénégalais?
Match bi day, président Macky Sall sax mi ngi xaar.
Waaw, fu mu ne nii Sénégal yëpp fu mu nekk dañ faa teg jeexal moom.
Déggoo li ma la wax.
Match bi la ne.
Ñun match bi, gis nga nit ñuy wax ni dañ maa yëngal fan yi. Fan yi damaa yëngu. Daaw ma defe nii interview. Waaye dañ maa yëngal sax ba ma xaw a dof. Parce que man kenn gënuma bëgg Sénégal. Fii kenn ëpp ma fi xam-xam. Fii amut. Man maa daan wax ne bis sàngam nii lii mooy am. Démb Yàlla won ma président Macky Sall mu yéeg ca kaw a kaw a kaw nekk fa. Yaakaar na Aliou Cissé.
Waaw.
Laa gis mu dem am lum ko jox lu mel ni coupe ca kaw. Daa yéeg ba ca kaw fekk président. Kon damay am yaakaar ci Yàlla ne suba match bi ñoo ko moom. Mburu mu tàng bi.
Waaw.
Sénégal moo koy lekk.
Mais match bi ndax suba.
Dama ko bëgg man. Am ci yaakaar ci Yàlla.
Am si yaakaar ci Yàlla.
Man bu ma sañoon ñu dóor leen 10-0. Ndax mooy sunu avantage.
Doo joxe score.
Déedéet. Xam nga yow mii laa joxoon score ca qualification.
Qualification ya, waaw.
Ca mbaxal ma.
Dëgg la.
Mais tey bu ma joxee score rek, bu ma dee dinaa dem safara.
Ndax gisoo score bi.
Gis naa daal lu mel ni coupe. Aliou Cissé yéeg ci kaw fekk président Macky Sall jébbal ko ko. Yal na ko Yàlla defee noonu.
Amin waay, amin waay.
Man coupe du monde laa bëgg. Wax naa leen toujours. Ndax su ma meree ba ne buñ ma joxul du ma def. Sama deret damay ñulu rek, damay volontaire waat rek.
Defati.
Defati. Parce que keroog damaa dee daanaka.
Ndeysaan.
Keroog damaa dee daanaka, pression bi ma am keroog. Keroog dee naa.
Ndeysaan.
Ndax bëgg sama réew. Kon maanaam sëriñ si ciy wax. Nañul xool bee paase moom ku ne diwoo ko def wala maa ko def wala buñ ma joxul nangam waxoo dëgg. Yàllaa bañ.
Yàllaa bañ. Mais match suba bi, sarax bi lan la? Ndax à chaque fois da ngay faral di wax sénégalais yi bu ñuy football nañu génnee lii ci sarax, bu ñu ko defee Yàlla dinañu suturaal ba ñu am ndam. Sarax suba bi lan la?
Bi yoon laaj ma kenn dara. Li ma gis daal Mooy ñu def nii suñu tànk yi.
Suba sarax amul.
Benn tànk bi.
Bu match bi di waaj a commencé.
Bu match bi commencé rek, man nii laa gis suñ benn tànk.
Sénégalais yëpp ay laal seen tànk ndey.
Ñëpp kay, loolu de laa gis.
Waaw.
Ah, bu ma ci kenn wax dara nag, damaa bëgg sama réew. Doon jël sama xaalis di ko ci def ba ñu am coupe. Luñ ma wax rek loolu laay def. Man mii loolu laay def.
Waaw.
Du ma ci def benn fukki dërëmu soow.
Suba, match suba bi.
Déedéet. Amul benn sarax. Ku ci ne président jox ma sarax nag wala nangam, dinañ ñu dimbale. Sarax. Bu nekkee dañuy saraxe, Sadio Mané lañ defal, war a defal sarax. Mais équipe nationale fii mu toll nii, suba ak jàmm. Amul tur deret.
Suba lan la?
Tànk bi rek.
Tànk bi rek
laal tànk yi nga xam ne daal maanaam moom la joueur yi di footballé.
Waaw.
Ah, man de loolu laay def. Tey xaar Yàlla.
Bu arbitre bi sifflé rek
incha Allah, tey xaar Yàlla. Incha allahu rabbi, loolu yomb na. Kenn ku nekk fi nga toog di seetaan, jël sa tànk rek nga def nii, laal ko rek.
Waaw.
Ginnaaw bal.
Waaw.
Tànk koy wéq.
Waaw.
Xam nga loxo wéqul bal. Tànk mooy wéq bal. Ñun ñëpp nañ laal suñuy tànk njëkk njëkk ca naaree. Te ñaan Yàlla mi maye.
Waaw.
Sama lépp ci Yàlla laa koy teg.
Waaw.
Gis nga su ma waree xërëm fii. Su boobaa ngeen xam ne lépp lépp dëgg la. Du gis nga tey yëfu dof yi ma def.
Wallaay dëgg la de.
Damay def lu ko raw. Suba tey damay kaalaw. Kaal ak naar. Maa ngi feneen.
Waaw.
Fii. Ku fi jaay xam-xam ba fekk ma fii, di nga xam ne lépp dëgg la. Faaw ñu wàññi lu ñuy saafe. Nañu wàññi yooyu.
Nañ ko wàññi.
Buñ ma yëngalee. Bu ñu joué suba, bu ñu gañee, incha Allah. Yal nañ Yàlla may ñu gañe.
Amin waay, amin.
Ci barakati laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Wallahi beneen bis bu ñu waree joué, soo ma wooyee ma wax la dañuy gañe. Maa jël engagement solennel.
Eh waay.
Xaaruma kenn ku ma jox tous, kul am sa dërëm téyel.
Macha Allah.
Su ma amut lu ma génnee, dinaa ne nañ ma jox. Te.
Am na benn xale bu góor, wax naa leen. Numéro 78 la. Nee na moom militaire la. Muy wax, ma ne ko joxel 300 000. Mu ne ma bu ma joxee 300 000, bu ñu gañewul damay ñëw sa kër ànd ak samay morom. Ma ne ko boo ñëwee fekk ma fa. Ma ne ko yow waxoo ko ragal de. Waxoo ko tàppet de.
Ci match suba bi.
Ma ne ko 300 milliards sax, match bi jar na ko.
Waaw.
300 milliards, match bi jar na ko. 300 millions, match bi jar na ko, ndax ñun coupe la ñu bëgg. Waxuñu ay génn premier tour. Man sama bët dafa jéggi premier tour. Barakati laa ilaha illallah, man maa ngi xool coupe li ma gis. Aliou Cissé yenu lu mel ni coupe yéeg ba ca kaw. Ay waay, yal na ko Yàlla def.
Yal na ko Yàlla def, maam Ali, muy kàddu yu am solo. Xam naa du ñu génn ci point boobu noonu rek. Damay ñëwaat ak yow ci li nga xamante ni rek ba tey actualité la, maman. Keroog match bi laataa muy commencé, ñu gis keneen koo xamante ne yéen a bokk liggéey bi, muy Karamba, génnoon ne Sénégal dañu koy dër 2-0 ndax dafa am galgal. Mu demee noonu keroog ñu seetiwaat ko, mu xamal ne coupe bi ci loxoom la nekk. Bi nga ko déggee en tant que ñaankat, yan kàddu yooyu nan la la def ak lan nga ci wax?
Sant Yàlla. Di ñaanal Karamba rek. Xam nga Karamba sama doom la. Karamba man mën naa ko jur. Du ma dingante te ak Karamba. Ah, coupe bi, yal na ko Yàlla teg ci loxoom. Ah, Sénégal la rek. Nee na ci moom la nekk. Man ma ne coupe bi guy la.
Waaw.
Te boo xoolee coupe bi ni mu bindoo. Xoolal coupe du monde ni mu bindoo comme guy. Seetlu ko baax waaw. Seetlu coupe du monde comme guy. Ah, mënuguma waxagum lu sori ndax damay bañ ñu kar ma. Kenn mënumaa kar sax nag. Man Selbé Ndom. Man mi sama poojub càmmoñ bi am alxuraanu karim. Ma gis Jibril le 28 septembre 1989. Cheikh Ahmada Tijani, Cheikh Tidiane Chérif nuyu ma sama loxo bi. Maam Baye Niass nuyu ma sama loxo bi. Cheikh Omar Fouti yi borom bant bi nuyu ma sama loxo bi. May xaritu maam Limaamul Mahdi. Gëm naa si Yàlla, gëm naa sama bopp te wóolu naa sama bopp. Bu caaxaan passé, dëgg des rek. Karamba dama koy ñaanal. Ndax maanaam Alioune Badara borom jaasi ji sama xarit la. Nee na ma Sénégal dañ koy dóor deux. Dama am ay xaritu sëriñ.
Mu ne Sénégal.
Dañ koy dóor deux.
Waxoon nañ la ko yow.
Waaw.
Avant match bi di commencer.
Waaw, damaa teg sama ñaari bool. Waaw, damaa teg sama ñaari bool sama nekk. Ñaari bool. Loolu nekkul deux. Ñaari bool laa teg sama nekk, ñaari bool. Au lieu ma teg benn bool. Barakati laa ilaha illallah, ñaari bool laa teg sama nekk, ñaari bool. Am lu ma ci def, ñaari bool. Ñu doon ñu deux. Xam-xam bëri na de, te xam-xam am na. Damay nangu ne deux yooyu, Yàllaa ko dogal, du nit.
Waaw.
Man awma dara lu may wax Karamba lu dul ñaanal ko. Xam-xam bi yokku. Waaw, loolu laa koy ñaanal. Gis naa ñu ne gouvernement bi woon nañ ko, nee na dañ koy yóbbu jet privé. Li ma koy ñaan, ab sëriñ du dem Qatar.
Du dem Qatar.
Sëriñ dëgg-dëgg bu mën li ngay def. Man de ñaanuma Yàlla équipe nationale Sénégal bi di football, Selbé Ndom di dem fa ñuy jouer mukk, illaa yoomi diini du am. Xaram. Du ma dem.
Doo dem.
Njëkk fii laay toog, lu ma war a def fii laa koy defee. Gerta dem, boo demee foofu boo gisee sarax boo war a def, nooy def? Da ngay wàññee ko waat ñibbisi, doo ñibbisi.
Waaw, am na ñu ne bu fekkee 6000 jinne la yor de, mënoon na toog fii jinne lijjanti match bi de.
Wax dëgg Yàlla. Wallaay du ma weddi dara kenn, ndax man bëgguma ko weddi sama dara. Sama xam-xam du ma bëgg kenn taxaw naan Selbé xamul dara, du ma ko defal kenn. Ndax ñii liggéey ñépp laa wax. Am na si ñoo xam ne mët naa leen yaay. Am na si ñoo xam ne mët naa leen mag. Ñi ma ci mag bëriwut de. Waaye Yàlla def na man maa njëkk a toj réew mi man. Man Selbé, ñëpp xam nañ ma.
Dëgg la.
Démb ci émission DJ Yves bi, duma ko doon seetaan. Am lu ma ci dégg mu doy ma, ma gëm. Ñun ay taalibe Serigne Touba lañu. Karamba duma ko diŋat.
Gis naa ay journaliste bind Selbé xaw ma lan defi Karamba, non.
Dafa am benn waay ju wax ci internet bi, mu ne dafa bëgg a jox président Macky Sall benn solution boo xamante ne ci sëriñ si ñi nga xamante ne ñoom ñoo génn ne coupe du monde bi day ñëw ba ñuy fipp ne dañ leen yóbbu Qatar, dañ leen war a yóbbu, bu coupe bi ñëwul président jël ñëpp tëj ci kaso bi. La wax ci loolu?
Waa ñi wax ne dañuy dem.
Waaw.
Te ne coupe bi day ñëw.
Waaw.
Kon ñoom ñàkkul ne yóbbu nañ ay nit. Lu tax ñoom ñu xulli ba ñu dóor ñu 2-0?
Waaw, léegi li kii wax nii, loolu loo ci wax?
Ànd naa ci kay. Ànd naa ci kay.
Sëriñ bu dem ba Qatar.
Man mii sax bu ma demee ma ne coupe bi day ñëw, nañ ma yóbbu Qatar, ñu jël xaalis bari jox ma.
Waaw.
Su coupe ba amut.
Waaw.
Xam nga coupe d'Afrique defoon nañ, yóbbu nañ ay sëriñ ñuy xool match bi nag.
Waaw.
Fi ma toog damaa ree. Fi ma toog damaa ree ndax xam naa ne ñii du waxuñu dëgg, du dëgg ñoom.
Kon yow proposition boobu d'accord nga ci?
Bien sûr, ah. Sénégal li fi nekk dafa ëpp fa président wàññi, man sax na ma wàññi waale. Ah.
Déet waay.
Ah waaw, mais.
Parce que jamono ji moom ni ñuy naxee nit ñi bëri na trop.
mais Man su ma fa naree nekk di nax nit ñi. Du man maa ngi toog arrêté nit ñi sama kër.
Waaw.
Mu am ñuy taxaw di ma xas. Nee nañ man xawma dara, aw ma nit, li may jaay mënuma ko, te man li may liggéey indil ma kër, ma dem ci màkk ñaari yoon, su xam ne seen ñoom mënuñu faa yóbbu seen ndey te seen ndey demul foofu. Kon man aw ma lu may tiit, man assuré naa sama bopp ne am naa xam-xam. Te du wone naa, marqué naa sama empreinte fii ci Sénégal. Su ma nee coupe bi dina ñëw. Suñ ma joxee samay sarax.
Waaw.
Coupe bi dina ñëw. Buñ ma ko joxee dëgg laay wax. Lu ci nekk dinaa leen ko wax. Man taalibe Serigne Touba laa, ñëpp ma xam ci ñeme dëgg, ñëpp ma xam ci am fit, dama mu marqué samay empreinte. Du ma di ngantanteeg ab seetkat. Ndax samay rakk lañu ak samay doom. Du ma di ngantante akub sëriñ. Mais su ma doon Karamba,
Waaw.
Du ma dem Qatar sax. Li may def fii laa koy def Sénégal, coupe bi ñëw indi ma fekk ma fii. Ndax Qatar boo fa demee, ca hôtel yu sedd yooyu di nga nelaw.
Di nga nelaw,
Man bugguma dem Qatar vraiment, loolu taxuma jóg. Man daal naa toog. Lu ma am ma def ko ci sama réew, sama équipe gagné. Ah, yal na Yàlla def coupe bi ñëw Sénégal.
Amin, amin, amin. Kon
Te man am naa yaakaar ci Yàlla, am yaakaar ci yonent bi. Te gëm naa Serigne Touba mii sama Serigne.
Macha Allah.
Te man gëm naa ne coupe bi garabu guy la. Gu sëq tubaarikàlla.
Macha Allah, muy kàddu yu am solo. Xam naa ni conseil boobu aussi maa koy jox président pour sëriñ si nga xamante ni nag laaj nañ xaalis bu bëri ne coupe bi dee ñëw, bu coupe bi ñëwul moom xam naa 100 mètres nar naa bëri ay ganaar. Mais maman, bu ñu jógee ci bon boobu, xam naa ci lii la ñuy.